Ay bés yi passé jàngaloon naa leen aayaat yu bari yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf cay addu di ci wax respect ak cër ak wormaal bi nga xam ne war nañ ko wormaal suñu ñaar waajur. Yooyu yëpp jàngoon nañ ko ci. Bokk na ci aaya boobu, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax naan: wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an, waaye wa bil walidayni ihsana. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ne nañ koy jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala te bañ ko bokkaale ak dara. Buñ defee loolu ba pare nag, wa bil walidayni ihsana, nañu jublu ci suñu ñaari waajur di rafetal si ñoom. Nañ cey jublu di rafetal si ñoom. Boo ñuy papa kese bàyyi yaay, déedéet, ñaari waajur la Yàlla subhanahu wa taala wax. Ba mu koy wax ci aaya ba, mi ngi ne jaamu Yàlla wala boog ak jaamu buñ ko def kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye soo noppee nag ci jaamu ba, na nga wëlbatiku dem ci say ñaari waajur, nga respecté leen, nga wormaal leen, nga rafetal si ñoom, waaye nga baax jëmale si ñoom ñaar. Yàlla subhanahu wa taala wax ne imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma. Mu ne kenn si ñoom ñaar bu fekkee dem na ba nekk mag jëm mag, Yàlla nee na fala taqul lahuma uffin. Bu ñu wax nga ne ah déedéet, bu ñu wax nga ne uff déedéet, déedéet. Yàlla nee na loolu bàkkaaru mag a mag la, bàkkaaru mag a mag la. Kon loolu lu jara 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 moytu la. Yàlla subhanahu wa taala day jàngal nag nan lañ war a waxee ak suñu yaay, suñu ñaari waajur, nan lañ war di waxee ak suñuy ñaari waajur. Yàlla subhanahu wa taala nee na fala taqul lahuma uffin, waaye wala tanharhuma, bul leen gëdd, bul gëdd say ñaari waajur. Waxuma sax gëdd, waaye wax bu dëgër sax waroo ko wax say ñaari waajur. Waxuma la gëdd, wax bu dëgër say ñaari waajur wax nga wax leen wax bu dëgër, nee na bu ko def say ñaari waajur. Say ñaari waajur di wax nga leen ëpp làmmañ, di wax ci seen kaw làmmañ, Yàlla nee na bu ko def, bu ko def. Soo ko defee rek yaa ngi lor sa bopp te yëgoo ko, yaa ngi lor sa bopp te yëgoo ko. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax. Yàlla ne wala tanharhuma, bul gëdd say ñaari waajur. Waaw, bul sàllalu say ñaari waajur. Sa papa taxaw fële nga ko ay papa eh, Yàlla neen bu ko def, bu ko def. Sa papa wala boog say waajur bu ñu la yónnee li ñu la yónni, bu leen sàllal taxaw fële, ñu nekk fële nga ne papa nee na déedéet, bu ko def. Même mag bu la yónnee sax waru ko def. Buñ la yónnee demal ca fa ñu la yónni ak respect, nga ñëwaat ak teggin, sëgg ci ay noppam nga wax ko liñ la yónni. Loolu mooy yar, loolu mooy jox cër say ñaar waajur, loolu mooy jox cër say ñaar waajur. Waaye say ñaari waajur yónni la nga taxaw ca mbedd ma naan ko papa nekk fa de, loolu du cër, loolu du cër. Te it gis nga ni ngay respecté say ñaari waajur, jox leen cër, jox leen gëdd. Yow soo demee ba màgget, soo demee ba am njaboot, noonu lañ lay joxe cër. Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Jëf ji rafet moom jëf ji rafet rek moo koy fay. Yàlla lu rafet, boo defee lu rafet, lu rafet rek la lay fay. Waaye boo defee lu ñaaw it, lu ñaaw la lay fay moom Yàlla subhanahu wa taala, du ci wàññi virgule. Waaw, kon soo bëggee soo màggee sa njaboot wormaal la, soo bëggee soo màggee sa njaboot jox la cër, soo bëggee soo màggee sa njaboot baax jëmale ci yow, ni nga nekkee gune, ni nga nekkee xale, ni nga nekkee jeune, ni nga nekkee mag, di sa ñaari waajur di dund, noonu nga war respecté sa ñaari waajur, noonu nga waree jox cër sa ñaari waajur, waaye noonu nga war a wormaalee ak say ñaari waajur. Soo bëggee soo màggee ñu respecté la. Waxuma sax say ñaari waajur, waaye képp koo xam ne mat na la, mat na la yaay, mat na la papa, mat na la nijaay, rafetal la jëmale si ñoom. Soo bëggee soo màggee ñu fay la loolu. Soo bëggee soo màggee ñu fay la ko, ah, defal loolu say ñaari waajur ak képp koo xam ne gis nga ko rek nga xoolee sa yaay wala ngay xoolee sa papa. Ba ci car rapide yi, ba ci tata yi, da ngay dugg parfois Gis jeune bu toog takk ay écouteur am, xool fële, xool fële, te pourtant am na ku ko mag yaay, am na ku ko may ko mag way jur ku taxaw, am na koo xam te nii paa boo xam ne mi ngi taxaw te taxawaay bu yàgg dañ koo tere. Jàngu Yàlla ci moom, jugal fi nga toog nga jox ko mu toog. Te wallahi âge bi mu toll, amaana soo guddee fan di nga toll ci âge boobu. Âge bi mu toll yow, amaana boo guddee fan di nga toll ci âge boobu. Te boo ma tollee di nga bëgg ñu rafetal jëmale ci yow. Kon soo bëggee ñu rafetal jëmale ci yow, di ngay nekk jeune ngay rafetal di jëmale ci say ñaari waajur ak képp koo xam te ni mën na la ay waajur. Waaye da ngay dugg ci kaar, gis jeune boo xam te ni ñu ngi toog takk écouteur am di manipuler ko, du sax xool lu nekk ci kanam. Lu tax? Ngir bañ a maye place, ngir bañ a maye place. Soo mayelu place, ëllëg dina ñëw nga bëgg ñu may la place mu tële. Waaw, Wolof Njaay day wax ne kuñ fay sa bor nga mer, la nga leble moo baaxul, la nga leble moo baaxul. Soo bëggee waa ji âge bi mu toll, xaal bi mu toll, soo fa tolloo ñu wormaal la, da ngay wormaal ku toll ci âge boobu, da ngay wormaal ku la mag, di ko xoolee sa ñaari waajur. Ndax amaana sa ñaari waajur dinañ dugg ci kaar nga bëgg ñu may leen place, waaye yow est-ce que yaa ngi daan may place? Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Yàlla wax na dëgg, jëf ju rafet, Yàlla subhanahu wa taala jëf ju rafet la ciy fay kese la ciy fay. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di ñu wax ne nan lañ war a waxee ak suñu ñaari waajur, nan lañ war a waxee ak suñu ñaari waajur. Waaye Yàlla nee na waxul lahuma qawlan karima. Booy wax ak seen ñaari waajur, wax leen wax ju ñu xam, wax ju tedd, wax ju nooy. Qawlan kariman maanaam qawlan layyinan, wax joo xam ne wax ju nooy la ak say ñaari waajur. Wax ju nooy nga wax ak say ñaari waajur. Waroo wax sax sa ci kaw ba sa ñaari waajur sentir ni kii dafa mer. Loolu jaaduwul say ñaari waajur. Ak loo ko yeb nag, am na ñoo xam te ni ñëw ak seen papa ay complice lañ, maanaam lu mu nekk complice complice ci yow, soo meree sa ñaari waajur waruñu koo am melel ni meruñu, ndax loolu ngay def mën na am jàqare si ñoom, te loolu nga war a daw, yow loolu nga war a daw. Kon Yàlla nee na wa qul lahuma qawlan maarufa, ay qawlan kariman, qawlan kariman. Waxal si ñoom ñaar wax joo xam wax ju tedd la, wax ju rafet la, wax ju oyof la, waaye wax ju suufe la. Waaw, ci kanam Yàlla subhanahu wa taala mi wax ne waxfid lahuma janaaxa zulli min arrahma. Yàlla nee na waxfid lahuma janaaxa zulli min arrahma. Gis nga, Yàlla nee na ak grade boo am, doonal imam, doonal président de la république, doonal maire, doonal loo mën a doon, gradeel. Waaw, loo mën a doon, soo taxawee ak say ñaari waajur, doonal doom. Waaw, wàccee sa bopp, la nga ràng woon lépp, mbaxana ba nga solo sax danga ko war a summi. Waaw, xam ne fii yaay yow yaa fi nekk, xamal ko ne fii papa yow yaa fi nekk, bu nekkuloon yow man du ma doon dara. Ci sax yar bu rafet, éducation bi ma jox bu rafet moo tax ma am lii. Kon li nga amoon lépp ci dayo, ci garaat, ci cër, lépp summi ko joxal ko sa yaay, lépp summi ko joxal ko sa papa, ndax moo ko yelloo. Yelloo ko, yelloo ko, yelloo ko. Kon loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax: waxfid lahuma janaaxa zulli. Janaax mooy laaf. Li Yàlla utilisé foofu mooy laaf, mooy say mbagg. Wàcceel say mbagg ba ci suuf, ba xam ba sa papa yëg ne, ba sa yaay yëg ne yow wàccee nga sa bopp. Su ko defee nag, foofu ngay jëlee barke bi nga soxla. Ndax yenn saa sam nee na aljannatu taxta aqdaami al ummahat.
Nee na aljanna mi ngi ci suñu suuf ndëggu yaa xam nga mooy ndëggu, lii mooy ndëggu, lii mooy ndëggu. Nee na àjjana ji foofu la nekk. Waaye léegi loolu boo ko bëggee am nooy def? Ah, nooy def? Da ngay rëy rëylu. Ah, loolu joxewu ko. Da ngay aj say mbagg, loolu joxewu ko. Say wajur yi toog ci kaw nga toog ci kaw ak ñoom, tolloo ak ñoom, loolu joxewu ko. Say ñaari wajur buñ toogee ci kaw, wàcceel say mbagg, toog ci suuf, ni rëpp ci suuf. Waaw, waroo tolloog ñoom même grade, déedéet. Dañuy wax ne sax boo àndee ak say ñaari waajur waru leen a jiitu, waru leen a jiitu lu dul guddi, lu dul guddi. Lu tax? Ndax di ko sécuriser li nekk ci kanamam. Islam bàyyiwul dara. Même boo àndee ak sa ñaari waajur waru leen a jiitu lu dul guddi, ndax di ko sécuriser fi muy jaar, di ko sécuriser lépp loo xam dafa bëgg a gaar dal ci kawam, nga wattul ko. Waaw, di ko niital fi muy jaar. Waaye da ngay koo xam te ni day ànd ak yaayam, yaay ji ndànk lay dox, day dox 500 mètres taxaw di ko xaar. Ah waaw, mais nag moom dafa naqaree àndal nangam sangam, te pourtant ba ngay doon gone sa loxo la jàpp di dox ndànk ak yow, ndànk ak yow. Énergie am yëpp yaa ko jël. Yow moom mu dem ba tool ci benn xaal ma ni ah kii daal même vraiment man nekkul àndal quoi, ah nangam sangam lu nekk nga wax. Waaw, jaaduwul, jaaduwul. Nga ngi ànd ak paa bi, nga ni hee paa bi mu nuyoo nangam sangam, fu mu nekk taxaw fa. Allahu akbar, fu mu nekk taxaw fa, fu mu jaar taxaw fa, nga ne ah paa bi daal nekkul àndal quoi nangam sangam. Te pourtant paa bi cungoom na la ba tàyyi, cungoom na la ba tàyyi ngir bëgg sa bànneex. Waaw, pourtant paa bi tett na la ba tàyyi ngir bëgg sa bànneex. Da lay teel sax nga daanu sax mu jiitu la, la taawu la. Lu tax? Ndax bañ nga gaañu. Waaye yow mënoo ànd ak paa bi, tolloo ak moom. Soo demee doxee 100 mètres taxaw di ko xaar, mu faqasaru ci pax daal nag, looy wax? Lan ngay wax? Loolu yu bàyyi bu jar bàyyi xel. Kon waxfid lahuma janaaxa zulli min arrahma. Sa grade bi nga am lu mu rëy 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 rëy, Yàlla nee na wàccee ko, wàccee ko. Bu ko wan say ñaari waajur. Waaw, bu ko wan, xamal ko ne man duma dara, yaa ma sut fuuf, mënuma laa jéggi. Li Wolof Njaay di wax ne ñaari waajur ay nen lañ, ay xeer lañ, enfin ñun ay nen lañ. Xeer ak nen xam ngeen ni neexoowuñ. Nen bu xataraay dal ci xeer nu muy def? Day toj. Xeer bu xataraay dal ci nen nu muy def? Ñun ak suñu ñaari waajur noonu lañ mel. Soo meree si ko sa ñaari waajur, Yàlla nee na luy tooy ci yow lay jóge. Say ñaari waajur bu ñu meree jëm ci yow it, luy tooy ci yow lay jóge. Ridallahi fi ridal walidayn wa suxtullahi fi suxtil walidayn. Yéen saa sam nee na ngërëmuk Yàlla mi ngi ci ngërëmuk ñaari waajur yi, ngërëmuk Yàlla mi ngi ci ngërëmuk ñaari waajur. Waaw, waaye sàññuk Yàlla, meruk Yàlla, kenn du wax sax mer, waaye sàññ la ñuy wax, sàññuk Yàlla mi ngi sàññuk ñaari waajur. Waaw, ñaari waajur bu ñu xalabee rek Yàlla xalab, bu ñu xalabee rek Yàlla xalab, waaye bu ñu gërëmee rek Yàlla gërëm. Kon nañu ut suñu ngërëmu ñaari waajur, nañ ko ut. Waaw, nañ ut suñu ngërëmu ñaari waajur. Yàlla subhanahu wa taala mi wax na ci aaya bi, waaye waxul rabbi irhamhuma. Foo jullee na nga leen ñaanal, foo jullee na nga ñaanal sa ñaari waajur, foo jullee sa dernière sujjóot ñaanal sa ñaari waajur. Waxul rabbi irhamhuma, Yàlla yërëmal sama ñaari waajur, kama rabbayaani saxiira, comme ba ma nekkee xal dañ ma yere yërëm ma, yërëmal ma leen. Rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Ñaan bu gàtt la, ñaan bu woyof la, waaye lu diis la ci bu ko Yàlla subhanahu wa taala nangu. Waaw, rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira.
Yàlla suñuy ñaari waajur yërëmal leen comme niñ ma yërëmee ba ma nekkee xale. Xoolal ñaari waajur ñu yërëmee seen doom. Xoolal yaay ñaata weer mu ëmb ko doomam, ñaata weer? 9 mois, 9 mois mu ëmb ko nag ala wahni, ci coon, ci coon. Papa nu mu def? Chaque jour ni ngi dang-dangi. Lu muy dang-dangi? Jëndi ordonnance. Ngir lan? Ngir sauver sa yaay ak sauver la yow. Waaw, xoolal yow, xoolal yow doom bi, mère bi, benn guddi wala boog benn 10 minutes, benn 15 minutes ci diggante mën na fee ñàkk bakkan ca ba ngay judd. Am na ñoo xam ne sax bi ñuy juddu ci la seen waajur génne àdduna ndax mettitu wasin, mettitu wasin. Benn saxaaba dafa ñëw benn bis ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de sama ñaari waajur jàpp naa ne wàccoo naa ak ñoom. Mu ne ko: ah? Mu ne ko: waaw. Yonent sax def lu tax loo leen defal? Mu ne ko: man de sama ñaari waajur tabaxal naa ko kër, kër gu dëkk, yóbbu naa ko Makka, mënul aj, boot naa ko, boot naa ko mu daw Safa ak Marwa, boot naa ko mu def tawaaf ba ajam mat, mu indiwaat ko. Kon Yonent bi, kii est-ce que wàccewu ma ak moom? Yéen daal di sëgg, am lu ko metti. Yéen saasam ne ko: maa ngi lay waatal ni benn onk, benn onk boo xam ne sa waajur onk na ko ba mu lay judd, bi ngay judd, mënu koo fay. Benn onk, benn onk bu mu onk woon ba ngay judd, yéen saasam ne mënu koo fay. Waxuma laa nag nga ne yóbbu naa ko Màkka, tabax naa ko kër, dugal naa ko, jëndal naa ko oto, chaque fin de mois ma yónni ko ravitaillement maayam, nangam sangam, nangam sangam. Yonent bi saa nag nee na moom benn onk bu sa waajur onk ba ngay judd mënu koo fay, ak boo ko defal àdduna ci mënu koo fay, mënu koo fay. Waaw, kon suñu ñaari waajur, li ñu jig ci ñoom moo ñu wormaal leen, li ñu jig ci ñoom mooy ñu baax jëmale si ñoom, mooy jig suñu ñaari waajur. Suñ ko deful rek tooñ nañ, buñ ko deful rek tooñee suñu ñaari waajur. Te tooñ suñu ñaari waajur mooy tooñ Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa jël jaam yi ñu koy jaamu, toppal ci rafetal ci suñu ñaari waajur. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu, lu ci topp, wa bil walidayni ihsana. Ihsana, waxul kenn de, waxul kenn, ñaari waajur la wax. Ginnaaw ba nga toppee Yàlla subhanahu wa taala, jaamu ko, Yàlla nee na tourné nga dem ci sa ñaari waajur, nga wormaal leen, nga respecté leen, nga baax jëmale seen ñoom ñaar.
Waxul wa bi cheikh.
Imaam nee na waxul wa bi cheikh ihsana, waxul sëriñ bi rafetal si ñoom de, déedéet, dane wa bil walidayni, say ñaari waajur rafetal si ñoom, rafetal si ñoom. Comme heure bi jot na, fi may tëjee benn xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi dañ koo laajoon ne ko: ayul a'maal ahabbu ila Allah? Ban jëf la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg si jëf? Ban jëf? Bokk ñu déglu ba xadis bi. Ban jëf la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci jëf? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: as-salaatu fi waqtiha, julli ci heure bi. As-salaatu fi waqtiha, julli ci heure bi la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg si jëf, julli ci heure bi. Qaala summa ay? Saxaaba yi ne ko: ak ban jëf? Yéen saasam ne leen: birrul waalidayni, baax jëmale ci seen ñaari waajur. Waxul al jihaad fi sabilillah, waxul jihaad ci yoonu Yàlla de, déedéet, dane birrul waalidayni, baax jëmale ci seen ñaari waajur. Ñetteeli mu soog te indi al jihaad fi sabilillah. Waaw, Jihaad ci yoon Yàlla, jihaad ci yoon Yàlla. Ci benn xadiis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn saxaaba dafa ñëw tàgg ko, fekk ñu war a takk dem xare. Mu ñëw ne ko: man de yoon sax damaa bëgg dem xare ji. Mu ne ko: an say ñaari waajur, an say ñaari waajur? Comme moom jàngalekat la. Mu ne ko: an say ñaari waajur? Mu ne ko: man de maa ngi dëkk Médine, Médine laa dëkk, waaye sama ñaari waajur ñu ngi Médine. Mu ne ko: ndax bàyyi nañ la, ndax bàyyi nañ la? Mu ne ko, saxaaba ne ko dee. Mu ne ko: kon demal nga baax si ñoom, demal nga tàggulee bañ bàyyi la. Buñ la bàyyiwul, toogal foofu nga jihaat si ñoom, moom ñoom ñoo gën a yey. Ci beneen xadis, benn waaye bu am kattan, am kattan, dëkk Madinatul Munawwara, am kattan, saxaaba yëpp takk ji gàtt di xare ji, moom xare jiwul, xare jiwul. Saxaaba yi daal koy boole yent bi ne: waa jëree xam naa ne moo ñu ëpp kàttan foofu te jullit la, waaye kii la moo ko teree xare ji? Yenn saa sa daal di woolu waa ji, mu ñëw, mu ne ko: waa yow am nga kàttan, jullit nga, te Yàlla subhaanahu wa taala daganal la xare, lu la tee xare ji? Mu ne ko: man de dama am ñaari waajur yu nekk kër ga, dañoo néew doole, dañoo néew doole. Yenn saa sam demal nga maanaam nga rafetal si ñoom, ndax ñoom ñoo gën a yey. Ci beneen xadiis sax dañ ne dañoo sax dane ko: anta fil jihaad, yow yaa ngi ci jihaad, yaa ngi ci jihaad, yaa ngi ci jihaad. Kon mbokk yi, baax jëm ci seen ñaari waajur, di dox ci seen digal, di bàyyi ci seeni tere, loolu jihaad la. Ci beneen xadiis, Yonent bi salaa salaam mi ngi wax ne, wala boog saxaaba yi dañ ko laaj ne ko: ban yan jëf la Yàlla subhaanahu wa taala gën a bañ? Yan jëf la Yàlla subhaanahu wa taala gën a bañ? Yonent bi salaa salaam ne leen: al ishraaku billahi, bokkaale Yàlla. Fee lan la woon? Asalaat fi waqtiha, julli ci waxtu bi. Fii mu ne leen: al ishraaku billah, bokkaale Yàlla la Yàlla gën a bañ. Lu tax? Ndax bokkaale Yàlla, Yàlla ñaar dina bokk, dina jéggale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale. Waaw, saxaaba yi nag ak ban? Mu ne uquuqul waalidayni, ñoom ñoom sa ñaari waajur. Gis nga ñaari xadis ay aks lañ, ay contraire lañ. Fii jëf yi gën a Yàlla la Yàlla gën a bëgg, mu ne ko, mu ne leen jaamu Yàlla ci waxtu ba, julli ci waxtu bi. Bi sopp mu ne baax jëmale ci say ñaari waajur. Fii yan jëf la Yàlla gën a bëgg? Mu ne bokkaale Yàlla. Bi sopp Mu ne ñoom ñeental sa ñaari waajur, maanaam di dëngee sa ñaari waajur, dëngee sa ñaari waajur.
gën a bañ.
Kon mbokk yi, ñu
Bëri na débat yi ci télé bi def, ñuy laaj ndax sa ñaari waajur di naan sàngara wala muy tux cigarette, yow doom bi ndax da nga jël sa xaalis jox ko wala?
Waaw, imaam nee na bari na débat yoo xam ne dañ koy def ci télé yi. Sa ñaari waajur, wal iyaasu billah, koo xam te ne ñaari waajur day ñaan sàngara, ndax yow da nga war a yëkkati sa xaalis di leen jox wala? Ah, Alxuraan indi na ko: wa in jahadaaka, wa in jahadaaka, buñ la forcé, buñ la forcé ngay def loo xam Yàlla daf koo tere, fala tutihuma, bu leen topp, bu leen topp. Alxuraan ko wax, bu leen topp mukk ci loo xam ne Yàlla daf koo tere. Waaye nag wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, ànd ak loolu lépp ci àdduna na nga rafetal si ñoom, na nga rafetal si ñoom. Waaw, luñ nekk ay yéefar, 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 ah, yow bu leen gàddaay mukk, bu leen gàddaay. Cër bi ñu am ci àdduna, cër bi ñu am sa diggante ak yow, rafetal ko, jox leen ko ma sëkk.
Yarloo wuñ la, dañ laa yor.
Mi ngoog, yarloo wuñ la, dañ laa yor. Kon mën nañoo taxaw foofu ndax imaam ñëw na. Lépp si jëpp ñu xam ne wax Yàlla moo jub, lépp ci dëgg it ñu xam ne ñi ñoo lot ci di joxe kàddu Yàlla. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.